Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxol jëwrin, mu jot lu ñu ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñëpp. Su ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee waxtaanu koor, diiru weeru koor wi. Ñu ànd ceeg sponsor bi di Café Touba Soxna Ami, di ñaax ñëpp ñu dem jege ji ko. Bu ko defee kon ñu ngi leen di baalu àq, ñu fas yéene ñëw ak yéen nag ci waxtaan wi. Waxtaanu tay bi nag dañ koy jëmale ci maanaam koor ak naafila guddi, maanaam xiyaamu layli wa ramadaan, maanaam nit ki taxaw gi muy taxaw di naafila guddi gi ak weeru koor. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni man xaama ramadaan imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbihi. Nee na képp koo xam ne nii weeru koor jot na nga taxawe ko naafila, borom bi nga def ko ngir sàkku tiyaaba, borom bi dana la jéggal say bàkkaar yi jiitu woon. Kon dundal guddi weeru koor yi di ko julli ak di ko naafila dafa am solo lool. Te borom bi subhaanahu wa taala dafa tagg gaayam yu baax yi, ñi nga xamee ni bu guddi jotee, bu nit ñi dee nelaw, ñoom ñi ngi jóg di déelanteeg sunu boroom. Sunu boroom ñooñu day na tagg te dafa am day na dig àjjana. Mi ngi wax rek naan tasajaafa junubuhum anil madaajihi yad'uuna rabbahum xawfan wa tamahan mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Nee na ñi nga xam ne bu guddi jotee dañuy sori, dañuy jël seen pegg yi soril ko seen lal yi, waaye ñoom ñi ngi ñaan seen borom ngir ragal seen borom ak ngir bëgg seen borom. Sunu borom ne ba noppi ñoom ñi ngi ci teg ne, mi ngi ci teg ne dañuy jël seen wërsëg maanaam di ko dundale ci yoonu Yàlla. Nee na ñooñu day texe ñeel na leen. Suñu borom waxaat ne kaanu xalilan mina layli maa yahjahuun. Nee na ñu néew ci doomu aadama yi ñooy ñàkk a nelaw guddi ngir di maanaam naafila di julli, waaye ñu néew ñooy ñàkk nelaw guddi di jéggulu sunu borom. Nee na ñu néew ñoo koy def, maanaam xaar bu guddi jot ñu jóg lal seen sijaada wala lal seen der wala seen basang, nee na di naafila di fàttali ko borom bi. Nee na ñu néew koy def. Kaanu xalilan mina layli maa yahjahuun wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Ñu néewit ñooy xaar ba xaaju guddi jot ñu jóg tàll seen loxo di sabbaal seen borom, waaye di ko jéggulu. Loolu nag lu muy wane kon dara ji jóg naafila guddi nu mu ama solo, rawati nag ci weer wi ñu nekk muy weeru koor. Wax ne aman huwa xaanitun ana al-layli saajidan wa xaa'iman yaxsaru laaxirata wa yarju rahmata rabbihi qul hal yastawi lasina yaxlamuuna wa lasina laa yaxlamuun. Suñu boroom ne nee na ndax ñi nga xamee ni dañuy jaamu Yàlla ci biir guddi di sujjuut di taxaw, loolu lépp ñu di ko def ngir ragal àllaaxira, waaye ñuy yaakaar yërmandey seen boroom, nee na ñooñu mënuñoo yemook ñi nga xamee ni duñ def loolu. Ñooñu mënuñoo del jaamu Yàlla, del woor, del def lépp, waaye kii li ngay def lépp mi ngi koy def, waaye bu guddi jotee moom gedd na lalam, gedd na nelawam, jóg na di sujuut di taxaw ngir lan? Ngir ragal bis pénc ba, waaye di yaakaar yërmande sunu borom. Nee na du mën a yemook ki ko du def. Qul hal yastawi lasina yaxlamuuna wa lasina laa yaxlamuun. Ndax ki xam ak ki xamul danañ mën a yem? Déedéet, duñ mën a yem. Kon kii jaamu Yàlla ak ku dul jaamu Yàlla mënu ñoo yem. Kon kii jaamu Yàlla ci xaaju guddi ak ku dul jaamu Yàlla ci xaaju guddi mënu ñoo yem. Wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuda. Sun borom nee na ñi nga xam ne bu guddi jotee dañuy jóg di naafila, sun borom nee na man danaa leen defal ñu am ay daraja yu kawe, maqaaman mahmuda, daraja yu kawe yuñ sant yoo xam ne nii ku dul ñoom rek doo am loola. Sunu borom subhaanahu wa taala da ci daan ñaax yonente Yàlla Muhammad ci muy jóg di naafila guddi. Yaa ayyuhal muzammilu qummi layla illaa xalilan nisfahu Yow aji sàngu ji, jógal nga julli ci guddi gi, bu guddi gi xaajee wala bu xaajee ba teg tuuti wala bu dee waaj a xaaj. Yaa ayyuha musammilu qumi layla illaa xalilan nisfahu aw unqus minhu xalila. Waaye sax dem na ba àgg ci war a tili quran tartila, maanaam di ci teg di jàng alquran. Faneen it mu ne ko yaa ayyuha mudassiru xum fa ansir, yow mi aji sàngu ji, xum fa ansir wa rabbaka fa kabbir. Gisoo, na nga jóg yow aji sàngu ji, jógal nga waare, jógal nga xuppe, waaye wa rabbaka fa kabbir, maanaam del tudd sunu borom di ko kabbar ci guddi gi, te ngay laabal sa yére. Kon gisoo mi ngi koy ñaax foofu ci muy def lan, ci muy julli guddi. Kon lii lépp ay aayaat la yoo xam ne nii sunu borom subhanahu wa taala dañuy ñaax nit ñi ñuy naafila guddi, rawatina nag ci weeru koor. Ndax addis ma jàngoon léegi rek, yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ko, te yonente bi dafa wax ne afdalu salaati ba'dul faridati salaatu layli. Nee na ngën ji julli yi ginnaaw farata mooy julli gi nga xam ne nit ki da koo julli ci xaaju guddi, da koo julli ci guddi. Salaatu wasalaam waxaat ne alaykum bi xiyaami layli, maa leen di dénk ngeen di def xiyaamu layli, maanaam guddi gi ngeen di ko taxaw di ko naafila. Ndax fa innahu dahbu saalihin, loolu mooy aaday gaa yi baax yi yi leen jiitu woon, xablakum, yi leen jiitu yoon. Te wa huwa qurbatun ila rabbikum, nee na jóg xaaju guddi taxaw di ko jaamu Yàlla, loolu dalay jegeel borom bi subhanahu wa taala. Waaye wa mukaffiratun li sayyiaati, nee na looloo day far ñaawteef yi. Waaye wa munaatun li ismi, nee na looloo dalay tere yow nga def bàkkaar. Lii rek bu fekkoon ne moom la ci borom bi subhanahu wa taala digle rek, jar na tax naafila guddi. Mooy lan? Mooy da nga jege sunu borom subhanahu wa taala, waaye yëmatut ci jege borom bi subhanahu wa taala, waaye dañ lay faral say bàkkaar, waaye yëmatut ci loolu, waaye dalay teree def bàkkaar. Lii nag nekk lu ama am. Bu ko defee su fekkoon ne amul dara lu ci nekk lu dul jege gi ngay jege sa borom ak faral gi mu lay faral say ñaawteef ak teree gi mu lay teree def bàkkaar rek, loolu rek jar naa tax nit ki taxaw di naafila guddi. Waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ne yaa ayyuhan naasu afsu bisalaam, yéen ñi nga xamee ni ay nit ngeen, na ngeen siiwalante ci seen diggante nuyoo. Waaye wa at'imu taam, maanaam yéen ñi nga xamee ni ay jullit ngeen, ay nit leen, na ngeen siiwalante ci seen diggante ak dimbalante, te mooy lan? Ngeen di leel ñi nga xamee ni dañoo ñàkk. Waaye wasulu al arham, na ngeen di jokk mbokk yi. Waaye wasallu bi layli, na ngeen di julli guddi. Wa naasu niyaamun, te fekk boobu nit ñaa ngi nelaw. Nee na bu ngeen ko defee da ngeen am àjjana. Kon gisoo lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam da cee deele àjjana, mooy ngeen siiwal seen diggante ay nuyoo, jullit bu rombee moroomu jullitam nuyu ko, waaye leen Yàlla wërsëgal ngeen ci leel ñi nga xam ne dañoo ñàkk, wa at'imu taama, waaye ngeen di jokk ak mbokk. Waaye bu guddi jotee nit ñi di nelaw, na ngeen jóg di naafila, bu ngeen ko defee da ngeen tàbbi aljana. Kon yii yëpp di ay aaya, di ay ahadis yoo xam ne day tegtale nit ki julli guddi nu mu ama solo, rawatina ci weer wi nga xam ne da cee ne. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne buñ demee ba 10 guddi yu mujj yi, nee na yonent bi ñu wax ne buñ 10 yu guddi yi buñ ci àggaan, yonent bi da daan jóg yee ak njabootam ñëpp, ñu daan taxaw daan ko naafila ba fajar si jot. Kon maa ngi dénk sama bopp, di dénk mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi may dégg, ñoo xam ne dañoo nekk ci weeru promotion, lépp lu waaye daan def ci lu baax, muy ciy julli, muy ci naafila, mu ngi ciy joxe sa alal, muy ci jokk mbokk, muy ci rafetal, ci mbooleem jikko yi nga xam ne jikko yu baax la, maanaam nga yokk ci weer wi, ndax loo ci def rek sunu borom subhanahu wa taala dana la ko fulal. Ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, ñu fexe daal bu weer wi ñëw, nu ñu tuddee weer wi saxru Ramadaan, mu fexe ba lakk sunuy bàkkaar yépp, waaye mu fexe ba màngal ñu aw yiw woo xam ne nii dana ko yóbbu ci kanamu sunu borom, sunu borom làqal ñu ko fu yàq eggut, bu ëllëgee yowmal xiyaam ñu mën koo def ci sunu téere jëf ak texe ñeel xeetu Muhammad yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.